Jërë ngeen jëf mbokki la seen télévision bu RTT TV, ñi ngi amaan mbégte kontaan saa su ne ànd ak yéen. Ñi ngi fii ci hippodrome Ndiaw Macodou ci stade bu mag bi. Kan moo ñu fi woo? Promoteur bu mag bi, Père Sidi Diakhaté, promoteur de la capitale de rail. Mu woo ñu fi journée bu am solo, grand combat bi dox ci diggante kan? Laye Pythagore. Laye Pythagore di ndaanaan nekk ci làmb. Kan lay dajel? Tonnerre. Tonnerre numéro 2 wala Tonnerre numéro 1, Dragon Rouge de Pikine mbooloo. Ñu am fi tey ji yeneen combat yoo xam ne combat yu am solo, combat spécial bi dox ci diggante Marigot. Marigot kenn ku ne xam na ko, di ndaanaan, ñu xaw koo gëj a gis ci làmb ñu, mais tey mu retourné waat ñëw jël xale boo xam ne xale bu ndaw la, nekk ci làmb, nekk ci ay dynamique de victoire, muy kan? Building. Building bu Serekunda, di building boo xam ne mën nañ ne building international la, parce que ñoom soq ñoo ko indi. Ñu di xale moom itam di ndaanaan nekk ci yoonam. Mais bala ñoo sor rek dañuy dugg ci biir, jël ambiance, jël tous, jël bàkk, waxtaan ak yenn amateurs yi, waxtaan ak yenn champion yi bis bi, waxtaan ak Père Sidi Diakhaté. Ñu dem ci biir te ñëw.
Seen combat yi.
Xam nga bu dee Laye Gothé sax moo xaw a tane, ndax Laye Gothé premier combat am da koo ñàkk, mais Caat bu Pout ci ñaari défaite la toog fi mu toll. Premier combat am Dakar la ko bëree, ñàkk ci. Deuxième combat mu ñëw Thiès làbbali ko, amaat ci défaite. Troisième combat am lay lijjanti tey jii nii.
Moo tax tey na tey. Tey tey na, jàppante nañu ca kaw.
Laye mbëkk na ko. Laye mbëkk na ko.
Waaw, da koo mbëkk.
Da koo mbëkk kay.
Dañoo daje, est-ce que daje wuñu?
Mais daa mel ni teyu ko nag.
Tayu ko, dañoo daje.
Waaw, gis nga ñu ngi koy négocier.
Waaw.
Dañ koy disqualifié.
Disqualifié nañ ko, mbëkk amul.
Mbëkk amul, disqualifié nañ ko.
Disqualifié na ko, mbëkk amul.
Loolu duñ ko négocier ñoom.
Non, non, duñ ko négocier.
Waaw, mais gis nga Marigot 2 mi ngi dugg si noonu.
Waaw.
Marigot mi ngi dugg.
Ayca. Ay.
Sant Yàlla bu wër kay.
Maa ngi lay ziaraat.
Delloo ziar bu wër, namu naa la de.
Waaye maa la raw, maa Waaw, ñu ngi am jàmm baax.
boy. Yaa ngi si jàmm bu baax. Noonu la demee gaan.
Waaw, combat bi nu mu demee noonu?
Combat bi dañoo soufflé. Ah, dañoo soufflé saa mu dugal koy coup. Ma dugal koy coup, dugal koy coup. Xam naa maa ko dàq bëre. Moom pied gauche bu mu jiital sax comprendre wul. Dama ko jàpp loxo bi pour mu ñëw ñu bëre. Léegi bu ma jàppee loxo moom bu muy ñëw nag daf ma mbëkkaale. Dafa Waaw, arbitre loolu la gis quoi, mbëkk bi.
Daf la mbëkk.
Loolu la gis quoi.
Loolu la lamb ji jeexee.
Waaw, ci ay 1 minute laa ko naroon daan, barke alxuraan. Dafa xam loolu moo tax mu ñëwaale ak mbëkk. Waaw.
Kon tey dafa mel da ngaa déterminé wu.
Non, tey moo xam nga bee paas dama ñëw juum. Ñu topp sama ginnaaw dañoo bëri trop. Barke alxuraan karim. Billaahi. Kon force na ma ñëw wane jom fula fayda quoi. Waaw, di sant gaayam nag. Ñëpp séeréer yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Séeréer Paro, séeréer Saafel. Aw ma seen fay. Xoolal instant yi nii, xoolal ñi ñëw nii, desoon na ay kaar yu bëri, mais politiciens yi feene kaar desatu fa ndax politiciens yi mooy loolu noonu, barke alxuraan. Mais après nga seet si ma gaan.
Damay ñëw Pout.
Ñëwal.
Demee, demee, demee.
Suba waaw, bu la neexee nga ñëw Pout.
Jeex na maay boy.
Barke alxuraan, waaw, dara gaan.
Jaajëfal nañu ko. Caat bu Pout moo ne noonu, nañ dem ma xooli mbër ma, ana ma nga ne le kaay. Booy ñëwal, ñëwal.
Di leen ziar, gis ngeen tey ñu ngi fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Gis nga champion bi mag bi mooy dugg si noonu, moom Laye Pythagore. Ndaanaan la, gis ngeen ko ànd ak xale yi jandeer yëpp, ànd ak rakkam doomu ndeyam muy Laye Pythagore numéro 2. Waaye gis nañ fi également Farouz ak yeneen champion yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw gi yëpp. Mi ngi noonu, ñu ngi ci débat bi. Gis nga yooyu gàllaaji buntu stade bi la. Am na ko yor ay carax. Laye Pythagore numéro 2 mi ngi noonu ci wetam, mu yor benn béjjën, ma ngay wis noonu. Béjjën ba ñu ngi ci takk lu xong. Ñamaandal ña ngay wis xorom. Laye Pythagore a ngi noonu, moo war a jàkkaarloog Tonnerre. Laye Pythagore a ngi noonu ànd ak coach sem. Coach, gis nga Pape Mbaye moo koy indi noonu, coach Rock Énergie bi. Mi ngi noonu takk genn kook gu ndaw, jël benn morceau bu xonq gàccoo ko ci kawam. Moom Laye Pythagore ma ngay wis xorom la yor, ma ngay wis, ma nga jëm ca géew ba, ma ngay wis, ma ngay wis noonu. Lañ benn biteel ña ngi koy wisal.
Laay ngi noonu. Cey làmb gi déba débam. Ma nga kamaan ma nga yor benn butéel moom Laay Pythagore. Mu yor benn leget. Siteu Laay ngi noonu. Yëkkati na béjjën ba moom Laay. Yëkkati na béjjën ba, supporter yi jóg nañ. Ma nga
Al Ngueye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Di la jaajëfal.
Waaw, Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh El Hadj Moustapha.
di am contentement ci yow. Da ngaa indi mbër.
Waaw, indi naa mbër, Samba Ndiol laa indi. Mais nag kontaan naa ci lii tey trop, ndax yàgg nañoo yow bokk piste bi ma ak yow. Mais ku ñàkk ki ñaan nga, yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la tawféex. Di wax ni làmb ji tey gis nga ni mu demee, mais journée yi moo bari ci dëkk bi. Dakar noonu am na Abdou Gomaay tey mooy tëgg Tiwaawan, moo tax mu demee nii mu demee. Di wax ni rek buñ demee ba ci kanam, incha Allah nga ñaanal ma sama mbër am ndam, ndax mënu maa sori fi mu ne ci wax.
Lan nga indi?
Ah, lépp lamb moom booy ñëw doo bàyyi dara, lépp ngay indi.
Da ngay xeex wala da ngay bëri?
Waa, lépp rek laa indi, lépp laa indi, lépp laa indi, bàyyiwuma dara. Lépp laa indi.
Mais am nga moral bu doy ci ni Samba état bi mu indi baax?
Baax a baax a baax a baax, macha Allah, wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla xeb dolli. Mais liggéey loo nañ ko loo xamante ni ci combat bi ndam Yàllaa ko yor, waaye kenn du ne entraîné wul, te bu sumee ko dinañ ko xam incha Allah, ndegam som na Yàlla.
Suñu sëriñ, ñoo ngi lay maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, nam naa la yow bu baax a baax, di la ziar aussi yow it.
Waaw kay.
Kii mooy sama sëriñ, man du ma sëriñ.
Déedéet, suñu sëriñ la ñun. Gis nga moom Abdou Gamaay su mooy suñu sëriñ, man ak Seck daa naan dañoo xas-xasloo woon ak moom fële nga xamante ni moom mooy Agora combat building ak Aydara Karara, mu ñaanal ñu ñaan nga nag car macha Allah mooy loolu. Aca booy nañ dem fële moo xool.
Ay bëggee.
Yow la kan?
Allah abo bu kaay baax.
Maa ngi lay ziar ala boobu kaay baax.
Ah, fa laaw de, nice.
Lan nga indi tey?
Jàpp daan rek kese.
Kon du am xeex, du am dara.
Du am dara, sa waay mag la. Dañ koy jàpp daan ko, xam nga ma ngay bañ a gaañ ko, waa loolu la. Koy jàpp rek daan ko. Waaw, loolu.
Jox cër daal, da nga koo bëgg a jàpp rek daan.
Waaw, loolu la quoi.
Day Senelec du rang, bu demee SDE du rang. Waaw, yaa ma gën a xam troisième âge la. Waaw, bu mu jéem a buure rang yi quoi. Waaw, bu bëggee nag lu yomb quoi, na ñëw daanu daanu bi dem ñibbi.
Loolu du naagu.
Waaw, non, dara. Kii Yàlla du naagu. Mooy loolu ke mag la.
Jaajëfal naa la, jërëjëf. Ziki Marley, Ziki mbërum Fass Boy, maa ngi nii. Mbërum Fass Boy bi nuyu naa la.
Loolu sax maa lay bëgg.
Naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais man sama jën yi anam?
Non, jën day ñëw.
Kii ay jën yu mag la ma di jën yu mag. Mais Ziki waa garaaw dina ma jox.
Non, temps yi géej gi moo xaw taxaw, yaa ma gën a xam.
Géej gi Sambara.
Waaw, moo Sambara noonu lay demee.
Mais siyaar naa la.
Waaw, sant bu baax a baax.
Da nga indi mbër.
Waaw, dama indi mbër wut si wàlla combat spécial wala grand combat.
Grand combat.
Waaw, moom laa bëgg fii.
Kan nga soxla?
Man na ma jox si gars yi rek ku gën a téye.
Da nga naan diw. Comme grand combat da nga am nga fitu ni grand combat.
Am naa fi ay am du nogee gars yi yëpp ay combat la.
Yu neex sax kay.
Waaw, noonu la ma leen jox gars yi, man fii nii def naa fi lu ne. Te gars yi xam ne Sigi mi champion la. Waaw, ku wax dëgg la xam ne Sigi champion la.
Ziki daal xeeb na spécial, grand combat la bëgg.
Déggoo ma la, grand combat la bëgg instant yi. Waaw, gisoo supporter booy yëpp suñu supporter woon. Waaw, ñu ngi nii, ñoo ñëw gunge booy, ñu ngi nii. Waa Fall booy gi yëpp ñu ngi nii taxaw, gars yi ñoo xaar. Waaw, spécial wala grand combat.
Rek.
Kese.
Jaana kan nga indi?
Moo si ngootam laa indi. Mi ngi nee la préparé mooy loolu.
Mbaa moral bi baax na?
Waaw, lépp mystiquement, tactiquement, moralement, lépp kay. Waaw.
Jaajëfal.
Mais wax la gars yi ñu doon ma combat nag.
Jaar na day am. Jeena mbër. Acca mu ngoog Ziki Marley bu Faas. Fallou Fallou, bëgg naa la.
Waaw, ñu ngi la koy delloo.
Ñoo ngi lay ziaraat bu baax.
Waaw, ñu ngi la koy delloo biir, waaw.
Dafa mel ni tey da ngaa indi mbër.
Waaw, tey damaa indi mbër, waaw. Mari Tey Marigo laa indi woon ak Laay Goote numéro 2.
Kan nga indi? Ñaari mbër nga ci.
Waaw.
Ok, Laay Gote numéro 2 moo njëkk a bëre léegi. Noo ko gisee?
Waaw, dañ ko disqualifié parce que dafa mbëkk adversaire am la arbitre bi wax. Te mbëkk bokkul ci làmb, léegi ñu disqualifié ko, jox victoire bi adversaire bi, voilà.
Marigo 2, moralement sentir nga ni ba lépp baax na?
Waaw, tout le moral est bon, moom mi ngi ci moom. Waaw, ñu ngi yaakaar di ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko, kattanal ko, may ko ndam ci kattanu Yàlla ci kaw building bi muy dajeel.
Waaw.
Di nga xeex wala da ngay bëre?
Non, lépp rek la ñuy waajal. Lamb moom lépp lay àndal. Lu mu ci laaj rek nga def loolu. Mais moom waajal nañ lépp moom. Waaw.
Jaajëfal naa la.
Waaw, maa la koy delloo bu wér.
Jaajëf. Fallou la moo nekk noonu. Ayca, ayca, mu ngoog. Caat, ziar naa la. Yaa ngi ne, yaa ngi noos. Mais nam naa la. Mais happy birthday to you. Waaye nañ dem. Naka coono yi?
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Tey jii lan nga indi?
Waaw, ñaan Yàlla comme ni ñu loolu ñëwee rek, ànd ak suma mbokk yi, ànd ak ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, ndam lu sedd guy, waaw.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp lu mu laaj rek, lu mu laaj rek, bu soobee Yàlla, waaw. Lu mu laaj.
Jaajëf. Jaajëf nañ ko. Ayca boy, nañ dem. Naa leen Farouz. Maa ngi lay ziar gaay.
Tawfeex, alhamdulilah.
Naka coono yi?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Laay ngeen indi tey?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ji si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant waa Kër Moussa yëpp, waaw, di sant waa tunu Jandeer. Waaw, xam nga, di ñaanal tey Laye Pythagore, Yàlla may ko ndam, waaw.
Nan ngeen gisee seen mbër mi tey?
Waaw, tey moom liggéey nañ ñu waroon liggéey si mystiquement ak moralement ak mentalement, indi nañ doole ju bëri te am nañ ci yaakaar ne arbitre nañ may te Yàlla nañ may ndam tey, incha Allah, waaw.
Mbër mi ngeen di bëreel waada la te mbër mu mag la aussi.
Non, dañ koy duma, dañ koy daan. Tonnerre dafa màgget, ay aasam moo jeex, xaalisu làmb yoonam nekkatu si, sob moo ko si dugal.
Li nga wax mbaa wóor na? Léegi màgget ñi dañuy yóbbu gone yi retraite de, xanaa gisoo Bombardier?
Non, non, màgget yi bokkul. Màgget bu yàqu ak màgget bu baax bokkul de. Waaw, Tonnerre màgget bu yàqu la.
Màgget gu yàqu.
Maa yàq la tey, dañ koy duma daan.
Ci kanam raw li.
Incha Allah.
Ayca, nañ dem laaj bi laa ko rëng ne le, nañ dem ci mbër ma.